Salaam la famille, j'espère que ngi si jàmm bu baax a baax, sama gars yi. Mais gis ngeen ki nga xam ne moo di Khalil Thiam nag, li mu def ñaaw na ba fa ñaaw yem, parce que waru ko benn yoon muy jël yaayam génne ko ci biti. Li tax mu génne yaayam nag, tey ci la ñuy waxtaan tuuti, ngeen comprendre dëgg-dëgg lan moo tax Khalil Thiam génne yaayam te waru ko war a génne, parce que intention bi yaayam di waxee, su ko déggee dina xam ne yaayam ja woon ak yaayam ji changé na, am na soppiku gu rëy gu am ci diggante bi. Parce que gis ngeen ne yaay Khalil, mère bi moo ko sonal ci affaire sëriñ pour mu boole ko ak sëriñ mu dem mu liggéeyal ko, mais toujours moom da koy rejeté, di ko xamal ne sëriñ tu baaxul, amul njëriñ, parce que gis na lim ci daj moom, am na ci ay jafe-jafe yu métti yoo xam ne dund na ko ci te bëggul keneen dundaat ko. Lii moo tax mu taxaw lànk, nu mu ko joxe numéro benn sëriñ, nu mu ko boole ak kenn. Kon déjà xam ngeen ne mère bi intention bu baax la am, intention bu rafet moo tax mu doon wax. Beneen bi mu expliqué problème bi mu amoon ak Fa, ni mu expliqué, boo ko déggoo da ngay xam ne Khalil waroon naa comprendre que ne yaayam soppeeku na carrément, ndax mi nga xamal mère bi que ni mara bi ma defaraloon pour Khalil, mara bi ma demoon pour mu defaral ma sama diggante ak Fa gën a neex, gën a ratax, mu jublu ma, jox ma bopp, saafara sama jox moo noonu rey Fa Bintu. Parce que mara yi moom seen saafara yi kenn xamul nu muy demee. Saafara nga bind ko 6 mois, tëj ko ci néeg ak pour biteel, nit ñoo nga jox ko ko mu naan ko, mën naa doon toog ci biiram. Loolu tax gis ngeen li ko dal, xawoon ko yóbbu sil xafaar. Loolu lay regretté, loolu ko metti ba tax nu mu ta dem sëriñ, nu mu ta boole nit ak sëriñ. Xanaa boo déggee sa yaay wax loolu, yow en tant que doom, li nga war a def mooy sant Yàlla, parce que sa yaay da doon wuti lu baax, far lu bon naroon ko caa fekk, ba Yàlla suturaal ko ba tey. Gis nga ne tey mi ngi réccu ba nangu ta boole nit ak sëriñ. Xam nga loolu déjà boo ko déggee moom war ngaa mën a comprendre sa yaay, jàppale ko, gën ko encourager ci yoon bu nekk pour mu gën a góorgóorlu. Mais tey boo xoolee Khalil, li tax mu génn yaayam mooy problème bi mu am ak ki nga xam ne si ne moo di Falia. Métit woowu moo ko jàpp, moo ko traumatisé ba fi mu ne nii loolu rek lay gis. Moo tax xalaatul sax kani yaayam fi muy waxee ak li tax muy wax. Dafa dégg teel rek jóg ne damm na, jël yaayam génne ko. Te li ci gën a pire mooy toroxal bi nar a toroxal yaayam ci kanamu baayam Père Ndiouga, ndax Père Ndiouga tey bi mère bi demee dina ko laaj lan moo la fa jëlee, lan moo xew. Te kii di Khalil jamono ji li mu jàpp mooy yaayam dafa bëggoon a rey Fat Bintou te demewul noonu. Yaayam lu baax la doon wut, far lu bon doon ko jaa fekk, ndax sëriñ si nga xam ne si ne mënuñu seeni mbir baaxul te li ñuy joxe tooke lay doon ci biir doomu aadama yi. Lii moo nekk problème bi carrément. Khalil problème ak Falia la jiital ci problème ak yaayam ba tax mu génn yaayam te dégluwu ko. Mais yaayam carrément ku ko déglu tey di nga am benn yërmaane ci moom, ndax da ngay xam ne carrément mère bu daan def ay ñaawteef la, dem ba bëgg cee génn. Tey jii kii di Khalil poussé ko ci mu delluwaat ci mbedd mi te mën naa ñàkk, ndax mënoon na koo jàpp, protéger ko, encouragé ko mu gën a jël yoon bu baax bi mu nekk, muy génn ci mbooleem luy maar bu taas, ndax affaire sëriñ ci moom vraiment jigul góor askam ak jigéen, rawatina jigéen bu nekk ci biir néegu sëy wala yaay bu yor ak njabootam, ndax mën nañ laa jox loo xam ne mën naa lor sa njaboot ba faaw. Sama gars yi daal, tey moom jàngat bi loolu la woon pour ñu taxaw ci nga xam ne si ne moo di Khalil dëgg-dëgg di tax jamono ji mu am comportement bi ci kanamu yaayam du dara du dul problème ak ki nga xam ne si moo di Falia, mooy reporté wu ci kanamam. Loolu rek lay gis, moo ko traumatisé, moo tax mu dàq yaayam ci condition yoo xam ne si ne waru ko ci woon a dàq, ndax mënoon naa jàppale yaayam, ndax yaayam ci lu ñaaw la nekkoon, jóge fa bëgg a dugg ci lu rafet, nga taxaw tey di ko delloowaat ci ay passeem, génne ko, nga xam ne bu demee toog xelam mépp day nekkaat ci lam daan def jëf yu ñaaw ya. Vraiment du lu baax, du lu rafet, rawatina ci diggante yaay ak doom. Sama gars yi, tey foofu laa yem vidéo bi, leen jox daje ci beneen vidéo incha Allah. Yéen ñi nga xam ne si nag gis ngeen ne kii di Khalil war naa jëriwaat yaayam, jox leen ma cœur rouge ci commentaire yi. Yéen ñi ànd ak Khalil ci li mu def nag, jox leen ma cœur blanc yi, parce que gis-gis yi bokkul. Sama gars yi, di leen jox di daje ci beneen vidéo incha Allah. Jaa ngeen jëf.